Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abou Jamil. Dafa am programme bu am solo boo xamante ne moom lañ leen bëgg di leen indil fii ci chaîne YouTube bu Daaru Sunna TV. Ñu ngi ciy ànd ak oustaz Moussa Cissé xafidahullah ci tomb boo xamante ne bu am solo. Daanaka diine gi yëpp mën nga ne lii moom moo ci ëpp solo. Su ko doomu aadama amee, day texe àdduna, texe àllaaxira. Su ko ñàkkee, day texee di àdduna, texee di àllaaxira. Loolu mooy lan? Moom mooy aqiida, mooy pas-pas, mooy pas-pas. Nit ki, lan nga war a fas ci sa digganteeg sa boroom, naka noonu lan nga war a fas ci sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yonent yi, naka noonu yan lan nga war a fas ci malaaka yi, lan nga war a fas naka noonu ci bés penc, lan nga war a fas ci yeneeni mbir. Mu nekk nag tomb bu ama am solo boo xamante ni ñu bari dañ koy sàggane ci Sénégal. Mu nekk loo xamante ni dafa tumuranke ci Sénégal te dafa laaj ay détails, ku nekk war ko comprendre, jullit bu nekk war koo gëmee comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala jàngalee ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Moo tax ñu indi leen programme bi. Laataa loolu, ñu déglu vidéo bii nga xamante ni li ko waral moom mooy ñàkk pas-pas bu wér. Suñu paree, oustaz Moussa Cissé def na ci ay leeral. Barakallahu fikum.
Jibril alayhi salaam, nettali naa ko ci gàmmu 2015, daje nañu fii ci Indonésie. Mu ni ma: "Xam nga ñaata at laa magee Aadama alayhi salaam?" Ma ni ko: "Déedéet." Mu ni ma: 2500 ans. Moom Jibril alayhi salaam moo ma ko wax, ni ma magee naa Aadama alayhi salaam 2500 ans. Fii ci Indonésie la ma ko wax. Boobu mi ngi taxawee jëmmu nit ku am 64 ans di briller ndax lumière bi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayiban mubarakan fih, wa ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ñi ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci sunu sang ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñëw ci sunu ñaareelu jataay ci téere bii di Muxtasarul Aqidati al Islaamiya min al Kitaabi wa Sunna. Sunu jataay bi njëkk, waxoon nañ wala defoon nañ benn muqaddima, benn jiital, wax tuuti ci al aqidatul islaamiya, muy pas-pasu lislaam bi nga xam ne téere bi moom lay jàngale. Waxaale woon tuuti itam ci ki taalif téere bi, muy al Cheikh Muhammad Ibnu Jamil Zino rahimahullah. Tey incha Allah dañuy tàmbali ci téere bi. Muallif bi def benn muqaddima, benn laltaay, benn jiital, tàmbalee ko ci inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiru, tàmbalee ko ci li ñuy tuddee xutbatul xaajja, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxtaanam ak ay discours am yu bari, kàddu yooyu la ko daan tàmbalee, moom la ko daan ubbee. Mu ne kon: inna alhamdulillah, sant ñeel ne Yàlla, nahmaduhu, ñu ngi koy sant, wa nasta'inuhu, di ko dimbandikoo, wa nastaghfiruhu, di ko jéggalu, di sàkku ci moom mu jéggal ñu, wa naudu billahi, ñuy làqu ci Yàlla, di ñaan mu musal ñu, min shururi anfusina, ci ayu sunuy bakkan, wa min sayyiaati amalina, ak ñaawteefu sunuy jëf. Man yahdihillahu, ku Yàlla gindi, fala mudilla lahu, kenn mënu koo sànk. Ku Yàlla defal tawfiq gindi ko, kooku kenn mënu ko sànk. Yàlla nañu ko defal. Wa man yudlil, ku mu sànk nag, ku mu seetaan ci màndum ba mu sànku, fala haadiya lahu, kenn mënu ko gindi. Yal nañu ci Yàlla musal. Wa ashhadu, maa ngi seede ne an laa ilaha, amut ku ñuy jaamu ci dëgg, illa Allahu, ku dul Yàlla, waxdahu, moom dongu, la sharika lahu, bokkaale ñeelu ko.
Wa ashhadu, maa ngi seede ne anna Muhammadan, Muhammad, abduhu, jaamam la moom Yàlla, wa rasuluhu, ndawam la itam, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne amma baadu, ginnaaw bu ma sante Yàlla nag, fa haadihi, lii, asilatun, ay laaj la, xaammatun, yu am solo, yu am importance, fil aqidati, ci pas-pas. Ujibu alayha, dama ciy tontu nag, maa dikri dalil, ànd ak tudd ay firnde, min alquraan, yu bàyyeekoo ci alquraan, wal xadiisi saxiix, ak xadis yu wér. Muallif bi rahimahullah mu ne lii ay laaj la yu am solo ci wàllu pas-pas yoo xam ne dama ciy tontu boole kook tuddaale firnde ya ci alquraan ak sunna. Mu nekk njàngilin mu am solo, mooy di jàngale waaye di tuddaale firnde yi, nga xam ne lum la jàngal dala naan la firnde bi, dalil bi mu ngi nii ci alquran wala mu ngi nii ci xadis bu wér. Nee na li yatma inna, ngir mu mën a dal, alqaari wu, aji jàng ji, ila sixatil jawaabi, ci wérug tontu, ngir ki koy jàng xolam mën a dal, mu am ay tontu yu wér. Su ko defee mu xam ne liñ koy wax lu wóor la, xelam mën a dal, ndax luñ ko jox lu ne dañ naan ko li koy firndeel mu ngi nii, Yàllaa ko wax fii, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale fii. Li anna aqidata tawxid, ndax pas-pasu tawxid, hiya moom asaasu saadatil insaan, mooy fondement wu texeeg doom aadama. Texeeg doom aadama, fondement bi mooy mu am pas-pas, mu am tawxid fi dunya, ci aduna, wal axirata, ak alaxira nag. Wallaahu taala, borom bi tabaraka wa taala, asalu, maa ngi koy ñaan, wala nga ne wa asalu laaha, maa ngi ñaan Yàlla taala mu kaw mi, an yanfaa bihal muslimin, mu jëriñ ci jullit ñi, wa yaj'alaha xoolisatan, mu def ko mu nekk lu sell, li wajhihil karim, ngir jëmmam ju tedd ja, subhaanahu wa taala. Kon loolu mooy benn muqaddima boo xam ne borom téere bi rahimahullah def na ko. Mu njëkkee jàngale li ñuy tuddee arkaanul islaam, muy ponk lislaam yi. Arkaan buñ ko waxee mooy jamo ci rukkunu. Ar rukkunu buñ ko waxee ci arab mooy aljaanibul aqwa, mooy wàll gi gën a dëgër, li nga xam ne maa laa yaqumu ash-shay'u illa bihi, mbir mantu taxaw ludul ci moom. Nga xam ne buñ ko waxee ci tabax mooy fondement ba, bu dee ci am mbaar mooy jën ya ko taawu, ya ko téye, poto ya ko téye, mooy mbir mi nga xam ne daal am mbir manul taxaw ludul ci moom. Al islaam nag mooy jébbalul Yàlla subhaanahu wa taala, toroxlul ko ci wéetal ko, kennal ko, waaye womatul ko ci topp ko, jëfee ay ndigalam, bàyyi ay tereem, set wecc ci bokkaale. Yàlla subhaanahu wa taala looloo tax mu bind nit ñi. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon li tax mu bind leen mooy lan? Ñu jaamu ko, wéetal ko, jëfee ay ndigalam, bàyyi ay tereem, sori ak bokkaale. Loolu yonent yépp ci loolu lañ doon woote, téere yi Yàlla wàccee ci loolu la doon woote. Moo tax mboolem yonent yi lislaam lañ doon woote. Yonent yi, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxe, ay doomi baay lañ, ci jenn baay lañ bàyyeekoo, waaye seen yaay yi ñoo wutee. Bi maanaa seen cosaanu woote yépp mooy tawxiid, wéetal Yàlla, bañ koy bokkaale ak dara, jaamu Yàlla, bañ koy bokkaale ak dara. Amma sariya yi ñuy indi nag muy santaane ya mën naa am wutee. Kon ñoom ñëpp lislaam lañ doon woote. Looloo tax boo ci weddee benn rek, Yàlla subhaanahu wa taala ne kon weddi nga ñëpp. Yonent bi nga xam ne moo ci mujj nag mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon tey moom mooy jëmmal lislaam boobu. Moo tax diine ji mu indi moom la ñuy woowee lislaam tey.
Ndax moom mooy ki ci mujj. Moo tax diina jooju la Yàlla reconnaître, moom la Yàlla nangu. Wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu. Yàlla nee na ku sàkku leneen lu dul lislaam bëgg koy def diina, jàppee ko diina, Yàlla du ko nangu. Inna diina indallahi al islaam, diina ca Yàlla mooy lislaam. Kon lislaam boobu nag lan mooy ay ponkam, poto yi nga xam ne ñoo ko téye, wala fondement bi, wala base bi nga xam ne lislaam mënul taxaw lu dul ci yooya? Yooyu juróomi mbir la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis mu ne buniyal islaamu ala xamsin, lislaam dañ koo tabax ci juróom. Ci xadisu Jibril nga xam ne moom la borom téere bi rahimahullah indi, bi ko Jibril laajee lan mooy lislaam, juróom yooyu la ko tontaat. Nga xam ne kon juróom yooyu ñoom ñooy lislaam, ndax lislaam du taxaw lu dul ci juróom yooyu. Nee na kon laaj bu njëkk bi mooy Jibril yasalu, Jibril mu ngi laaj, te mooy xadisu Jibril bu siiw boobu nga xam ne Sahih Muslim, imaam Muslim nettali na ko ci Sahiham, ñu jëlee ko ci Umar ibn al-Xattaab, mu ne bi nga xamee ne ñu ngi toog ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu seen benn waay bu ne tëll di ñëw, sol yére yu weex tàll, kawar gi ñuul kuk, gisuñ ci moom jeexitu ku tukki te ñun xamuñu ko, ndax mel na ni waa ji fi mu bàyyee ko soriwut, moo tax gisuñ ci moom jeexitu ku tukki te ñun xamuñu ko. Te buñ ko xamul kon day mel ni gan la ci dëkk bi, te bu dee gan la ci dëkk bi kon war naa am ay jeexitu ku tukki. Moo tax melokaan wi mu ñëwee rek moo leen njëkk yéem. Bi mu ñëwee laaj ay laaj, bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tonto ba pare, mu dem, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Omar, ndax xam nga ki doon laaj? Mu ne ko Yàllaa ko yonentum ñoo xam. Mu ne ko Jibril la, dafa ñëwoon pour jàngal leen seen diine. Kon yenn ci laaj yooyu moom la indi. Mu ne kon Jibril yasalu, Jibril mu ngi laaj ne ko yaa Muhammad, yow Muhammad, axbir nii, xibaar ma, anil islaami, ci lan mooy lislaam, wax ma lan mooy lislaam. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salatu wasalaam tontu ko ne ko al islaamu, lislaam, an tashhada an laa ilaha illa allah, mooy nga seede ne amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Borom téere bi dal di firi laa ilaha illallah, mu ne laa maabuuda, amul ku ñuy jaamu bi xaqin, mu tegee ci dëgg, illallahu, ku dul Yàlla. Laa ilaha illallah loolu lay firi, mooy amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Al ilah ci arab mooy al maabud, mooy ku ñuy jaamu. Ku ñuy jaamu nag muy dëgg, Yàlla dong la. Képp ku dul Yàlla buñ ko jaamoo du dëgg. Moo tax borom bi ne dalika bi anna Allaha huwa alxaqu wa anna ma yad'una min dunihi huwa albaatil. Nee na Yàlla mooy dëgg, lañuy jaamu te du Yàlla loola ay neen la. Kon lislaam mooy nga seede ne amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Wa anna Muhammadan, Muhammad ab rasulullahi, yonent Yàlla la. Nga seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent Yàlla la. Borom téere bi ba tey gën koy leeral, mu ne wa anna Muhammadan, Muhammad, arsalahu llahu, Yàlla yónni na ko, li tabliigi diinihi, ngir mu jottali diineem. Nga seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent Yàlla la, moom la Yàlla yónni pour mu jottali diine ji. Moo tax danga koy gëm, gëm lépp lum la xebaaree nga dëggal ko, waaye topp ko ci lu muy digle, bàyyi li muy tere, di jaamoo Yàlla li mu jàngale. Moo tax ñaari baati seede yi, te mooy seede ne amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonentu Yàlla la, moom mooy cosaan ci yeneen ponk yi. Moo tax moo jiitu, ndax yeneen yi ñëw yëpp moom mooy seen cosaan, moom mooy seen fondement. Yeneen yi ñëw yëpp ci moom la ñuy taxaw. Moo tax nit ki pour mu dugg ci lislaam faw mu indi leen, waaye saa bu defee lu leen di dajji itam da koy génnee ci lislaam. Kon moom mooy base bi. Mbooleem yeneen yi ñëw ci lislaam dafay am relation ak ñoom, ndax leneen lu ñëw day nekk ak jaamu. Jaamu googu kan lañ koy defal? Yàlla subhanahu wa taala kese. Kan mooy jàngale duñ koy defee? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yeneen yépp saa boo koy def rek Day delluwaat ci lii ngay def ci jaamu, day delluwaat ci shahadatu an laa ilaha illallah. Kon de la maabuda bi xaqin illallah, kon waruñ koy defal kurul Yàlla. Waaye kan moo lay jàngal nuñ koy defee? Anna Muhammadan Rasulullah, mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo lay jàngal nuñ koy defee. Kon bële moo lay jàngal sa diggante Yàlla, nga xam àqam, jaamu ko bañ koy bokkaale ak dara. Bii moo lay jàngal naka nga koy jaamee, naka nga koy jaamoo, wan yoon nga war a jaar. Moo tax bu am solo la boo xam ne su ko nit ki comprendre dafay am ak yeewute bu baax ci diine. Mooy mu xam ne àq yi dox digganteem ak boroomam mu xam ko, te mooy jaamu ko bañ koy bokkaale dara. Su ko defee dafay kennal Yàlla, du ko bokkaale ak dara. Waaye mu xam ne lépp lu muy jaamoo Yàlla di ko diinewoo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko koy jàngal. Bu ko defee dafay jaamoo Yàlla li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, waaye du ca dugal lu keneen jàngale lu bokk rek li yonent bi jàngale, wala mu cay dugal ay bidaa. Moo tax mbir mu am solo la, muy ponk bu njëkk boobu mata xam, ràññee ko bu baax a baax. Ñaareelu ponk bi mooy wa tuqiima solaata, nga taxawal julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu Jibril na ko ak nga taxawal julli. Julli nekk moom itam ñaareelu ponk bi, bokk ci ponk yi gën a màgg. Borom bi tabaaraka wa taala di ko santaane ci alxuraan ci ay ayat yu bari, santoon ko itam yonent yu jiitu woon yépp ñu ko doon jàngale. Kon nga taxawal julli, borom téere bi mu ne tu addiha, nga joxe ko bi arkaaniha, mu ànd ak ay ponkam, bit mi naanin, ci ak dal, wa xushuuin, ak toroxlu. Nga dal di taxawal julli, joxe ko mu ànd ak i ponkam ak ay sartaam, waaye ànd ak dal ak toroxlu. Su ko defee nga xam ne julli ak jaamu Yàlla la, nga delloo ko ci Yàlla subhanahu wa taala, mooy jaamu ko moom dong, bañ ko cay bokkaale ak dara. Waaye delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngal la nuñ koy pratiquer. Mu ne sallu kama ra'aytumuni usalli, julli leen ni ngeen ma gis may jullee. Kon gis nga beneen booy mëntu def rek, ñaar yooyu day ñëw taxawaat. Bépp jaamu Yàlla gooy def, danga koy def ngir Yàlla, waaye danga koy def ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Kon nga taxawal julli ci joxe arkaan ya, joxe ponk ya, joxe sarta ya, def ko ci dal, def ko ci toroxlu, def ko comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Ñetteel ba mooy wa tuutiya zakata, nga joxe azaka. Nga joxe azaka. Azaka moom itam di loo xam ne des koy joxe ci wàllu alal, moom itam doon ak jaamu Yàlla, nit ki di ko def ngir Yàlla, waaye di ko defee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Mu ne borom téere bi teg ci ne ida malaka, su amee al muslimu julit bi 85 garaman, 85 garaam zahaban ci or, aw ma yuaadiluha, wala lu tolloog moom mina nuquudi ci monnaie yi, ci weccet yi, xaalis yi am. Bu amee 80 garaam ci or wala lu tolloo ak loola ci weccet yi, ci monnaie yi ñu jëfandikoo, yadfa'u minha, daf cay joxe 2.5, 2,5% fil mi'a ci téeméer. Boobaa daf cay génne 2,5, loola doon asaka ji. Baxda sanatin, baxda sanatin, gannaaw am at. Bu amee lu toll noonu, denc ko ba mu mat at, mu génne ci lu toll noonu ci asaka ji. Mu ne wa xayru nuquudi, li nga xam ne nag nekkul monnaie, du or, du xaalis, du monnaie yi ñuy jëfandikoo, miqdaarul muayyan, am na kem bu ñu ràññee. Bu dee lu ñu bay la, dafay am 500 kilo ak 95, muy 595 kilogrammes, wala nga ne rek juróom benni barigo. Bu dee ak jur la itam, am na quantité boo xam ne bu ca amee moom lay génnee. Bu dee gëlëm 5 la tàmbalee, bu dee nag 30, bu dee ay xar 40 ak i bëy. Lu ci nekk ci téere fiq yi dinañ ko fa gën a détaillé. Kon yooyu yëpp Ci wàllu asaka, su ko nit kay def, daf koy def ngir Yàlla, ndax jaamu Yàlla la, waaye da koy defee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Kon mu dal di joxe asaka. Wa tasuuma ramadan, nga woor weeru koor. Ñeenteelu ponk bi mooy nga woor weeru koor. Mu ne al imtinaa, borom téere bi leeral ko, mu ne al imtinaa mooy terewu téye sa bopp an jami al muftiraati, ci mbooleem luy dog koor, min tuluuil fajri, commencé ko ci xaruk fajar, ila ghurubi shamsi, ba ci sow jant bi, ma an niyati, boole ko yéene. Nit ki dal di téye boppam ci lépp luy yàq koor. Loolu nag mooy commencé ca xaruk fajar ga ba bi jant bi so, waaye nag dafay fanaanu yéene gi wala mu yéene balaa fajar gi di xar, bu dee koor farata la. Moom itam mu doon ak jaamu Yàlla, Yàlla farataal ko, nit ki di ko def, di ko jaamoo Yàlla, waaye di ko defee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Juróomeel bu mooy wa taxujjal bayta, nga aj kaaba ga, inistataata, ndem man nga ko, ilayhi, ci moom, sabilan, aw yoon. Nga dal di aj màkk, te mooy dem màkk, dem ca kaaba ga, joxe fa ak aj, su fekkee man nga ko, mu doon farata benn yoon ci sa dund gi. Ama lu ëpp benn yoon nag, boobaa coobare lay doon, waaye moom farata la benn yoon ci dund gi. Xadis boobu Muslim soloo na ko. Ba tey borom téere bi leeral aj, mu ne al istitaatu, àttan, mooy man gi Yàlla wax, taxaququ mooy ak dëggal ak am, bi saxati, ci wér, wa milki ma yeg fiihi, ak moom loo xam ne dina ko doy, faadilan, mu nekk lu des, xan xaajatihi, ci ay aajoom, wa xaajati man talzumuhu, ak aajo ña nga xam ne war na ko, nafaqatuhu, dépensé ci ñoom, dundal leen, wa bi am ni tariq, ak kóolute yoon wi. Ki mën a aji mooy kan? Mooy koo xam ne am na wér-gi-yaram, am ci am lu ko doy, nga xam ne mën naa faj aajooy boppam ak aajooy ñi nga xam ne moo leen war a dundal, am itam yoon boo xam ne yoon wu am sécurité la. Kooku mooy ki mën a aji. Bu loolu amee, kooku aj day nekk farata ci moom mu def ko. Farata gi nag mooy mu am ko benn yoon ci dundam, leneen lum ca tegaat loola coobare lay doon. Kon juróom yi ñooy yi nga xam ne ñooy ponk lislaam yi. Lislaam mënul taxaw lulul ci juróom yi. Bu fekkee ne shahadataani mooy bu njëkk bi nga xam ne moom mooy cosaan bi, nga xam ne balaa nit ki dugg ci lislaam faw mu tudd ko, saa bu defee lu ko dajji itam dafay génn ci lislaam. Yeneen yi ñëw yépp moom mooy seen cosaan. Bu ci ñëw bu ne dafay delluwaat ci ñaar yi, mooy danga koy def ngir Yàlla, jaamu ko, jaamoo ko Yàlla, wéetal ko ci, waaye delluwaat ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jàngal la nuñ koy defee. Bu dee julli la, nga koy def suur bu nekk juróomi yoon ci bis bi. Bu dee asaka, bu nit ki amee lu mu war a génne asaka lu mat nisaab, mu koy def at mu nekk. Bu dee koor itam, weer at mu nekk la koy def, mu nekk wenn weer ci at mi. Bu dee aj la moom, faratal gi benn yoon la ci ak dundam. Lii yëpp nag nit ki dafay gëm ne ponk la ci lislaam, farata la. Am na ci yoo xam ne mu mënu ko ñàkk def, faw mu def ko, lu mel ni julli. Waaye am na yoo xam ne mun na ko ñàkk def ndax amaana da ko amut, lu mel ni asaka. Waaye teewul dafay fas ne farata la, day fas ne farata la, day fas ne lu war la ci jullit bi ko am mu def ko. Su fasut ne farata la rek, day génn ci diine ji. Kasaalika woor itam, mën naa feebar ba du ko def, waaye du tee day fas ne koor farata la. Aj màkk itam mën naa ñàkk ba du ko def, wala mu feebar, wala mu ñàkk sécurité, waaye du tee day fas ne farata la. Amma su ko mënee def nag, day war ci moom mu def ko. Su ko deful, danañ ko teg ay daan ci lislaam. Kon nit ki nga xam ne ñëw na nangu lislaam te muy jébbalul Yàlla ci wéetal ko, topp ko, ci womatul ko, topp ko, jëfee ay ndigalam, bàyyi ay tereem, su ko defee nag Yàlla subhanahu wa taala dafa yónni ab yonent, kooku di ko jàngal nag. Su ko defee lépp lu tudd ak jaamu Yàlla rek, moom ba mu engagé na jullit la ca la waxoon ne fas naa yéen a jëfee ko. Moo tax lépp lu tudd jaamu Yàlla day fas yéene jëfee ko, Def ko ngir Yàlla, waaye defee ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Kon ci gàttal loolu mooy al islaam wala arkaanul islaam. Kon xam naa dañuy taxawani fii ba beneen ñu ñëw ci dars bi nga xam ne moo ci topp. Ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ko ñaan mu sellal suñuy jëf ci biir ak ci biti. Lépp lu ci jub ñu ngi ko koy sante te di ko ñaan mu defal ñu ko mu sell, mu nangul ñu ko. Lépp lu ci dëng ñu xam ne seytaan ak bakkan ak manki xam-xam la, ñu ngi ñaan Yàlla mu jéggal ñu njuumte yi. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira.